Les héros du ciel.
Nuit dédiée à Seydi Mouhamadou Moustapha Sy. Le 18 juin lay doon. Nee na ñu ngi koy defee Dakar Arena, incha Allah.
Le 18 Dakar Arena la, suñu góor gi gàcce ngalaama.
Le 18 Dakar Arena la.
Suñu góor gi gàcce ngalaama. Les femmes dévouées pour la cause ñooy sargal Serigne Moustapha. Le 18 Dakar Arena la, suñu góor gi gàcce ngalaama.
Le 18 Dakar Arena la.
Suñu góor gi gàcce ngalaama. Les femmes dévouées pour la cause ñooy sargal Serigne Moustapha. Le 18 Dakar Arena la, suñu góor gi gàcce ngalaama.
Le 18 Dakar Arena la.
Suñu góor gi gàcce ngalaama. Mag ak ndaw, mbaa yéen pare ngeen? Góor ak jigéen, mbaa noppi ngeen? Ñu sargal Serigne Moustapha Sy, suñu góor gi gàcce ngalaama.
Le 18 Dakar Arena la.
Suñu góor gi gàcce ngalaama.
Fekk ñëpp am seen ticket, ñëw ànd ak ñun, ñu fas yéene dem jàkkaarloog moom, ne ko jàkk. Kenn du puus, kenn du ragal, kenn du xef.
Le 18 Dakar Arena la.
Suñu góor gi gàcce ngalaama. Bàjjan Fatima yi national di sargal international, mooy sunu wurus, yaay sunu ngalam, suñu góor gi gàcce ngalaama.
Le 18 Dakar Arena la.
Suñu góor gi gàcce ngalaama. Nit ku ñuul mbaa yow ngay ko weex, ne ci réew mi mbaa bitim réew, le 18 Dakar Arena la, suñu góor gi gàcce ngalaama.
Le